Def ko demande sociale, def ko daal di ne woon daal xaalisu askan wi dañ koy saytu. Waaw, ci kaw loolu nag ci la procureur spécial defoon conférence de presse, annoncé woon ñoo xamante ne ñoom lañ ciy topp. En 2015 ñu organiser procès Karim Wade, Bibo Bourgi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la ci àndal. Mais Karim Wade ak Bibo Bourgi, ñaari tur yooyu moo ma ci intéressé ci jotaayu tey bi. Bi nga xamante ne CREI, muy Cour de répression de l'enrichissement illicite, def na liggéeyam, daal di condamné Karim Wade 6 ans, daal di condamné Bibo Bourgi, nga xam ni ñoom dañoo jàpp ne complice su Karim Wade la, ñu daal di koy condamné 5 ans ak 138 milliards yoo xamante ni daf koy fay. Ñi ñu condamné tamit am yeneen 10 milliards yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ciy cotiser. Loolu yëpp ñu waroon ko fay état du Sénégal. Bi loolu amee, CREI jàpp ne Karim Wade ak Bibo Bourgi dañoo jël moomeel gu lewul, ñu daal di leen di teg ay daan ne leen nañu fay nangam. CREI dafa jàppoon ne que dafa am seeni alal yoo xam ne mi ngi bitim réew, am ci ay compte bancaire yoo xam ne mi ngi bitim réew, ak ci seeni bien yi nga xamante ne mi ngi fi. Ku mel ni Bibo Bourgi am na ay appartement am yoo xamante ne mi ngi woon fii nii, mooy nekk Eden fële, résidence Eden Rock, lu toll ci sept appartement am, yoon daal di koy teg loxo. Te biñ koy jaay, benn appartement bu ci nekk 680 millions lañ ko jaayee. Direction générale des impôts et domaines ñoo ko doon ñoo doon organiser loolu. Bi loolu amee, état du Sénégal nag dem bitim réew di wër fan la Karim Wade ak Bibo Bourgi am ay compte bancaire pour ñu mën koo teg loxo, fan la ñu am ay lépp, fépp foo xam ne am nañ fa alal ci àdduna bi, ñu jéem koo teg loxo. Waaye loolu ba léegi sottiwul. Le 24 octobre 2019, le 24 octobre 2019, kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew te état du Sénégal demoon fa pour récupérer xaalis yi nekk ci compte bancaire Bibo Bourgi, 24 octobre 2019 dafa am benn dogal boo xam ne dafa tukkee foofu noonu, ñu daal di débouter état. Ñu ne ko daal li nga sàkku mënta nekk, ndax atte bi nga atte Karim Wade ak Bibo Bourgi jaarul yoon, da ngaa jalgati seen àq ak seen yelleef, da ngaa salfaañe li nga xamante ni moom mooy seen àq ak seen yelleef, atte bi daal jaarul yoon ci tënk. Loolu 24 octobre 2019 la dogal boobu génn. Bi loolu amee nag, avocat yi nga xamante ne ñoom ñooy layool nguuru Sénégal daal di def ab recours pour que ñu saytuwaat mbir mi. Recours boobu nag moo génnee résultat ci la atte bi nag moom moo daanu nii, moom mooy li nga xam ne moom moo ci bees. Li ci bees mooy atte bi mujj bi génn dafa dëggal yeneen atte yi, maanaam yoonu Sénégal, cour d'appel de Paris, muy justice française, sàkku nañu ci nguurub Sénégal ñu fay Bibo Bourgi lu toll ci 100 millions, maanaam 150 000 euros boo ko doon convertir, loolu la lay jox. Donc loolu mooy dogal bu bees bi. Dogal bu bees bi mooy état de justice française nee na état nguuru Sénégal war na fay Bibo Bourgi ndax daf ko lor ci jàpp bi mu ko fi jàppoon, tëj ko ci kaso, atte ko, récupérer sept appartements am yoo xam ne benn bu ci nekk 680 millions lañ ko jaayee. Waaw, donc France nee na Sénégal dañoo tooñ Bibo Bourgi, dañoo tooñ doomu jàmbur, nañ ko delloo alalam. Donc non seulement dañ ko war a fay xaalis bu takk boobu noonu, waaye tamit état bi li mu doon sàkk pour que ñu annuler yeneen décisions yi dafa nekk loo xam ni dañ koo neenal. Donc loolu dogal la boo xam ne dafa concerner exclusivement Bibo Bourgi. Décision bii génn nag dafa ñëw dëppoo ak yeneen décisions yi nga xamante ne daanoon na fi génn, parce que état du Sénégal doon na jéem a saisir 24 comptes bancaires yoo xamante ne dañ ne Karim Wade, Bibo Bourgi ak Mamadou Pouye ñoom ñoo ko moomoon. Mais ba ñu demee France dafa bañ ba tëdd ci suuf ne loolu mënta ne. Ay compte bancaire u jàmbur wala alalu jàmbur, balaa nga cee mën a teg loxo, day fekk atte bi nga leen atte jaar yoon. Donc muy France, muy ONU, muy mboolem kuréel yi nga xamante ne dañoo bokk ci Organisation des Nations Unies, nee nañu atte bi ñu atte woon ñoom Karim Wade ak ñoom Bibo Bourgi jaarul yoon. Ba tax na kon li état du Sénégal doon sàkku, muy récupérer xaalis bi nekk seen compte bancaire yi, ñu bloqué seen banque yi, delloo ci xaalis bi, loolu lépp état du Sénégal mboolem démarche yi mu toll def amul benn boo xamante ne am na ci ndam. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy les faits, moom mooy li nga xam ne moom mooy am. Léegi nag jàngat yi ñu ci mën a tirer bari na. Jàngat bi si jiitu mooy depuis 2015 le CREI condamné Karim Wade ak ñoom Bibo Bourgi, mais ba tey jii nii condamné nañ leen ne leen da ngeen dañ leen déclaré coupable enrichissement illicite, moomal gu lewul, mais ba léegi mënuñu teg bët xaalis bu moomel gu lewul gi. Seen compte bancaire ak seen alal yi ne bitim réew ba léegi mënuñ ci teg loxo. Saa yu état bi yëkkatee procédure dem pour teg loxo, récupérer xaalis yooyu noonu, alal yooyu noonu ak compte yooyu, dëkk ba mu ne dañuy bañ ba tëdd ci suuf. France, cour d'appel bu Paris, tribunal bu Monaco, mboolem juridiction yi nga xam ne nekk nañu parquet financier bu Paris, yooyu yëpp ak kuréel yi nekk aux Nations Unies, groupe de travail des Nations Unies ak yeneen ak yeneen, mboolem décision yooyu yëpp dañu ne nguuru Sénégal benn atte bi nga leen atte jaarul yoon. Ñaareel bi, lii nga xamante ne moom mooy sàkkuteef bi nga bëgg pour récupérer alalu ñi, amoo ci droit, amoo droit teg ci loxo. Parce que bu ñu fàttalikoo, CREI bi mu condamné Karim Wade ak Bibo Bourgi, Juge bi dafa ordonné lu ñuy tuddee la confiscation de tous leurs biens. Maanaam lépp luy seen moomeel ak seen alal dañ ko yoon teg na ci loxo. Loolu naka la ko mën condamné? Li xel mën a nangu kañ mooy da nga ko jiiñ moomal gëlawul, xoolal ñaata la jël nga récupérer loolu yem ci. Mais boo nee da ngay jël alalam yëpp, léegi bu fekkente ne yow li nga koy jiiñ ci par exemple ci 20 millions la, moom alalam 100 millions la, li nga koy moomeel gu lewul gu toll ci 24 millions, léegi yow nga jël 100 millions yëpp, mais jël nga ba jël loo war te jël. Donc li xel mënoon nangu mooy ñu récupérer li ñu leen di tuumaal ne loolu la ñu luubal, ñu jël loolu yem fa. Mais boo bëggee jël lépp luy moomeelam, ay immeuble, kër.
Biñ leen di tuumal, wax nañ ne nangam lañ leen di tuumal, ne nangam liñ jël ci nangam lii la toll.
Waaw, 138 milliards.
Ah, wax nañ ko.
Parce que bi ñu déclaré coupable, bi ñu leen déclaré coupable, dañ ne Bibo Bourgi, Karim Wade war nañu fay 138 milliards.
Ah, loolu lan wax. Ñoom ñaar.
Waaw, mais au même moment juge bi ne dañuy fay 138 milliards ak 10 milliards boo xam ne mboolem ñi ñu condamné ñoo koy fay. Au même moment juge bi dafa kon ordonné la confiscation de tous leurs biens, maanaam lépp luy seen moomeel, muy compte bancaire bu nekk biir réew mi ak bitim réew, muy kër, muy immeuble, lépp loo xamante ne seen moomeel la, yoon da ciy teg loxo. Léegi nag problème bi mooy loolu boo ko defee di nga teg loxo ba teg loxo loo warul teg loxo. Parce que lu ëpp li leen di kii da nga koy teg loxo. Loolu mooy benn mbir bi. Ñaareelu mbir bi mooy naka ngeen mën a comprendre depuis 2015 saa yu état du Sénégal yëkkatee procédure bitim réew ci wàllum kër ak moomeel gu lewul, amul benn boo xam ne am na ci ndam. Amul benn procédure, une vingtaine de procédures yoo xam ne amul benn boo xamante ne am na ci ndam.
2015 ba léegi.
Waaw, xam nga bu amoon benn bu am ndam sax nga ni kon ah atte yi suñu ëttu attekaay yi kat, atte yi ñu atte au moins même bu yëpp jubul sax am na benn bu ci jub. Mais nag nga mën a comprendre amul benn ndam boo xam ni état du Sénégal am na ko ci procédure yi. Bu amoon benn sax ñu ne suñu tribunaux yi, cours de tribunaux yi seen atte mën nañ ko comprendre, mais amul benn boo xam ne am nañ ci ndam. Donc ko lu muy tekki mooy sérieusement suñu cours et tribunaux war nañu xoolaat bu baax a baax a baax atte yi nga xam ne dañ koy, parce que yow saa yoo joxee atte, su gars yi demee cour de justice CEDEAO am fa ndam. Wax leen ma ban ndam la état du Sénégal am cour de justice CEDEAO. Saa yu fa gars yi demee ñooy am victoire. Dossier Karim Wade, gars yi ñoo amoon victoire parce que interdiction de sortie yi, xam nga avant ñuy atte ñoom Karim, ñoom ñëpp ñi ñu dañu leen defoon interdiction de sortie, bañ demee CEDEAO dafa ne lii nañ ko teggi parce que jaarul yoon. Dossier Khalifa Sall, Khalifa Sall moo fa am ndam. Dossier Assane Diouf, Assane Diouf moo am ndam ci kaw état du Sénégal. Cheikh Mbacké Gadiaga moo am ndam ci kaw état du Sénégal ak yeneen ak yeneen. Te loolu cour de justice CEDEAO kese la. Nga dem Nations Unies, Karim Wade am na fa ndam ci kanam ci kaw état du Sénégal. Groupe de travail des Nations Unies dafa ne woon sax atte Karim Wade jaarul yoon, nañu réviser procès, maanaam nañ ko tijjiwaat, saytuwaat atte bi ñu atte Karim Wade. Te joxe woon na sax délai 180 jours, mais ba léegi état du Sénégal tënkuwul ci loolu.
Mais état du Sénégal lan moo ko mën a fekk bu fekkente ni dañ leen jox délai pour ñu revisiter li nga xamante ni moo di procès bi te defuñu ko après, lan moo ci mën a am?
Ak yeneen ak yeneen. Waaw, bu fekkente ni CEDEAO, xam nga Sénégal dafa bokk ci CEDEAO mu nga xamante ne ëmb na dëkk yu bari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu am na ay sanctions yoo xam ne mën na ko ci fekk, surtout des sanctions économiques.
Mhm.
Ndax da ngay xool dëkk yi nga xamante ne kaaw Yaya Jammeh ak yeneen dëkk yi nga xamante ne seen président dañu bëgg nganku nguur gi.
Mhm.
Xam nga Yaya Jammeh ba mu bañee wàcc, CEDEAO dañoo defar seen benn groupe armé boo xamante ne dëkk yu bëri ñoo envoyé ay soldats pour ñu dem foofu tegg ko ci nguur gi.
Mhm. Mhm.
Bu weesoo loolu, li daloon Mali temps yi nii mën na dal, maanaam sanction économique.
Embargo. Mhm.
Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni CEDEAO mën na ko appliquer, mën na dal ci état du Sénégal.
Mhm.
Donc état bi li muy def nii risque la. Loolu biir bu dee bitim réew nag, yeneen ëttu attekaay, justice française ak yeneen ak Nations Unies ak yu ni mel, bu fekkente ne da nga bokk ci kuréel yi ne ci àdduna bi ak mbootaayu xeet te bu ñu génnee dogal doo ko appliquer, am na fu bëri foo xamante ne mën nañ la fa koñaas, mën nañ la fa bloquer.
Mhm. Mhm. D'accord.
Donc
Mais vu ce qui se passe récemment, gis nañ parrainage bi CEDEAO waxoon na te Sénégal wala le président Sall accepté wu defu ko, après rien ne s'est passé.
parrainage justement beneen exemple ngi noonu. Ak arrêté Ousmane Ngom.
Voilà.
Juste yooyu yëpp ay dogal la yoo xam ni moo tax ma ni la naka ngeen mën a comprendre suñu justice Sénégal, saa yu ñu jëlee ab dogal, suñu demee kalaame ko bitim réew rek ñu ne lii baaxul.
Respecté wuñ ko. Mhm. Mhm.
Su fekkee ne que maanaam sañ naa ci wax.
Mhm.
Li nga xamee ne que moom mooy le constat qui est là, Pape, moom mooy maanaam je sais pas, l'exécutif et le judiciaire, si yan position la ñu war a am ba pare.
Mhm. Mhm.
C'est-à-dire est-ce que position de maanaam superposition moo war a am ci ñaari pouvoir yooyu, ou bien maanaam ils doivent être donc côte à côte, ou bien ban niveau en tout cas la exécutif war a am ci judiciaire bi, ou bien le judiciaire war a am ci exécutif? Parce que boo xoolee donc li nga wax ni, c'est quelque chose de très flagrant.
Mhm.
Ouais.
Salma, maanaam intervalle bi nga xamee ne que moom le président Macky Sall donc nekk ci nguur gi léegi, les dossiers yu gën a brûlants, yu gën a métti, yu gën a mag yu ñuy dégg yëpp, il a di tout à l'heure, maanaam déggoo ci état bi am ndam.
Mhm.
Et loolu noonu, man selon sama perception, moom mooy maanaam y a quelque chose qui ne va pas entre le judiciaire et l'exécutif.
Exécutif.
Maanaam bu fekkoon dañoo war a tolloo, bu ñu leen tegee ci balance, ñoom ñëpp ñu war a tolloo même poids.
Am na bu ci ëpp doole.
Non, am na bu ci ëpp doole.
Am na bu ci ëpp doole. Waaw, xam nga depuis primaire dañ leen di jàngal ni dafa am trois pouvoirs: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire.
Waaw.
Judiciaire.
Pouvoir exécutif mooy président de la République, pouvoir législatif mooy Assemblée nationale, pouvoir judiciaire mooy justice bi. Dañ ne ñetti pouvoir yi, benn bu ci nekk yaa moom sa bopp. Amul keneen ku war a yilif keneen, amul keneen ku war a jox ndigal keneen, amul keneen ku war a jaay doole keneen. Donc li ngay laaj pour tontu ko, diggante pouvoir exécutif, président de la République ak justice, naka la war a doxee? Dafa war a am lu ñu tuddee séparation des pouvoirs. Kenn ku ci nekk da nga war a moom sa bopp. Maanaam loolu mooy théorie bi. Loolu la texte yeeg loi yi wax. Waaye nag bu ñuy xool ci pratique, bu ñuy xool ci jëfin, ndax loolu ñu koy appliqué waa wala déet, loolu moom yaakaar naa ne Sénégalais bu nekk bu si nekk am nga ci sa am nga ci sa xel ak sa xalaat.
Ci pratique. Foofu. àtte sa bopp.
Il y a contradiction dans la théorie comme ni mu amee ci pratique bi.
Waaw.
Le président de la République, c'est lui qui préside donc maanaam Conseil supérieur de la magistrature.
Conseil supérieur de la magistrature.
On a dit Conseil supérieur de la magistrature.
De la magistrature.
Donc maanaam bànqaas la boo xamee ne ci wàllum justice moom am na doole, xeetu doole goo xamee ne que maanaam président de la République mi jiite exécutif bi, à la fois moom mooy jiite donc le judiciaire.
Waaw.
Judiciaire, chef suprême.
Donc beneen mbir bi tamit, xam nga le ministre de la Justice, président de la République moo koy fal.
Exact.
Te pourtant moom mooy patron waa justice.
Exact.
Donc xam nga foofu noonu rek déjà.
Exact.
Mi ngi noonu.
Problème.
Ci biir justice, procureur yi, ministre, procureur yëpp ñoom ministère de la Justice lañ dépendre, mooy seen patron.
Te législative bi tamit daanaka.
Après ñu bëgg a wax.
Législative bi, président bu fa amee majorité, lu mu bëgg la ñuy voté, lu mu bëgg moo fay jàll.
majorité bi foofu la Ah, doy na waar.
Nga C'est-à-dire que moom donc le pouvoir exécutif contrôle tous les autres pouvoirs.
Amul werante.
Ba ñenn ñi sax dañuy interroger naan: est-ce que réellement pouvoir judiciaire am na Sénégal?
Y a pas de séparation.
Bu fekkente ni même kuréel gi mu wax le Conseil supérieur de la magistrature mooy kuréel gi nga xam ne moom mooy décider ci affectation magistrat yi ak yi ni mel. Président de la République moo ko jiite, mooy président bi. Conseil supérieur de la magistrature, kuréel gi décider ci affectation ak carrière magistrat yi, président de la République moo ko jiite, mooy président bi. Le ministre de la Justice mooy vice président bi. Il arrive réunion am, ñu war a def ay affectation ci wàllum justice bi. Moo tax magistrat yi dañoo bëgg président ak ministre de la Justice bañ koo jiitee, ñoom ñu bàyyi leen, ñoom ñu jiiteel ko seen bopp. Parce que problème bi mooy président bu ne kii laa bëgg ñu fal ko président de la président ne kii laa bëgg ñu fal ko procureur de la République, wala kii laa bëgg ñu fal ko nangam sangam, kan mooy sañ a taxaw di opposé au président? Réunion boobu, président nii miig lii laa bëgg, patt la ñuy def, miig la ñuy def. Pour nga gis ku osé taxaw ni président non, lii du fi am, lii mënul nekk, boo ko defee benn yoon dootul ñaar.
Dàq la.
Dootoo ko ñaareel. Donc moo tax ñu bëri di interroger naan: est-ce que Sénégal ñun am nañu sax pouvoir judiciaire? Am na ci dëkk yoo xam boo fa demee duñu sax wax pouvoir, autorité la ñuy wax.
Autorité judiciaire.
Autorité judiciaire, waaw. Parce que pouvoir, li ñu xam ci pouvoir mooy koo xam ni yaa moom sa bopp, amul kenn koo xamante ni dégg nga maam. Mais dafa mel ni ñoom nguur gi pareeguñu pour teggi seen loxo ci justice, parce que nee nañu loolu bu ñu ko defee wóorul. Su boobaa république des juges moo fi am. Su boobaa waaye justice ñooy buum di buumi di def lu jàpp ku ñu warul jàpp ak yeneen ak yooyu noonu. Xam nga président de la République taxaw na fi ne am na ci nit ñoo xam ne boo leen jàppee tëj leen kaso, dëkk bi tàkk. Ñëpp jug. Ñooñu pour sàmm jàmmi dëkk bi, il est préférable nga bàyyi leen noonu rek, wala nga xool yéen ban beneen yoon boo jaar lu dul jàpp leen tëj leen kaso. Xam nga foofu mën nañu wax ni président def na foofu équilibre. Parce que am na ci sëriñ boo xam sëriñ bu ñëpp gëm, dëkk bi yëpp gëm ko. Ànd ko nga jël ko ne ko ràpp ci kaso bi, dëkk bi mën na yëngu.
Exactement.
Léegi bu fekkente ne nag président moom amatul woon benn contrôle ci justice, waa justice rek ñooy def seen liggéey, mën nañu gis ne kii def na lu yoon tere, yoon da koy teg loxo, parce que citoyen ñëpp a yem.
Mais nag la loi ne la loi muy man, yow, sëriñ boobu ak keneen ak keneen, ñun ñëpp, nul n'est au-dessus de la loi la ñuy wax.
Justement, waaw.
Après il y a contradiction aussi.
Loolooy problème bi. Moo tax xam nga li ñu tuddee république des intouchables. Da xam nga am sérieusement dafa am Sénégal. Parce que am na ci ñoo xam ne tey Salma, am na ci ñoo xamante ne bu ñu defoon bu crime bi gën a mag Sénégal, kenn sañu leen a tëj.
Duñ leen jàpp.
Tëj kaso.
Wallaay.
Jarumay tudd rek, mais xam ñun ñëpp xam nañ leen.
Wallaay, waaw.
Am na ci ñoo xam ne bu ñu defoon li gën a rëy li yoon di tere Sénégal, kenn sañu leen a tëj kaso, sa xel sa xalaatu ko. Bu doon benn simple citoyen bu mel ni man, dañ la ràpp lañ lay def ci kaso bi rapidement te coow li
C'est pas pour rien njiital réew mi ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc.
Waaw, c'est-à-dire dafa am nag yoo xamante ni il faut que ñu nangu ko, réew mi noonu la bindoo.
Loolu la.
Mais aussi
Ñun ñëpp.
Li ma la ko exemple bi ma la ci yor rek, Jéeri Joor Ndee la loolu indi digganteem ak commandant Chetan Thiès. Ndax dane woon man du ma dugg kaso, man garmi laa, kenn du ma tëj. Def naa lu yoon di tere, nan wax peine bi ñaata la, ma fay ko. Mais du ma tëj.
Commandant Chetan ne da koy tëj par force.
Mhm.
Mais loolu indi seen jote ñoom ñaar ba la ca xew lépp xew ca.
D'accord.
Waa, xam nga am moo tax gis nga am na dëkk yu bëri yoo xamante ni boo fa demee, am na ci mbir yoo xamante ni boo ko defee mën nga fay pour bañ a tëdd kaso. Mais système mu Sénégal amul loolu.
Mhm. D'accord.
Système mu Sénégal loolu bu dee ci wàllum xaalis, wàllum détournement par exemple, ñu dénk la benn poste ci gouvernement wala ci état, nga luubal xaalis bi ak yu ni mel, dañu naan boo fayee lii mën nañ la may liberté provisoire, mën nañ la bàyyi ak yu ni mel. Mais lu jëm ci am na dëkk yoo xamante ne même bu ñu la jàppee ak drogue, boo fayee valeur drogue bi ñu la jàppee da ngay génn, doo tëdd kaso.
Mhm.
C'est-à-dire dëkk yooyu loolu dina tax kaso yi du fees, dina tax aussi état gën a duufal ay keesam.
Mhm. Oui.
Mais Sénégal loolu amu fi.
Mhm.
Drogue moom amul transiger, amul fay xaalis pour génn, prison rek direct.
Tëj rek Est-ce que li
Te Sénégal nag bëri na yoo xamante ne mbir da koy def, nit da koy def, ñu koy tëj kaso. Bu ñu xooloon neneen nu ñuy fayloo nit ñi di dóor bu baax ci poos yi, nit ñi dinañ ko wàññi bu baax a baax.
Waaw, man Pape,
Waaw.
Parce que li ma la ci dolli mooy da ngay gis koo xamante ne am na fi, gis nga lu jëm ci am na ci cas yoo xamante ne
waaw, loolu mooy dëgg.
Mhm.
gars yi dañuy préférer dem tëdd kaso génn lekk seeni millions ak seeni milliards.
Mhm. Bari na fi.
Bëri na fi ñoo
Loolu am.
Mhm.
xam dañ la naan non, par exemple mën naa dóor 1 milliard wala mu dóor 100 millions dem tëdd kaso benn 3 mois, 6 mois, bëri na fi, génn lekk sa xaalis.
Waaw, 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 amul lorante.
Mhm.
Léegi loolu amul dafa li gën, parce que mi ngi mel ni maag yow bu ñu jotee nga yoreel ma xaalis, man li ma ëppal njëriñ kañ mooy nga fay ma sama xaalis. Mais bu ma demee tëdd kaso mënu ma la fay, ban njëriñ la ma amal?
Wax dëgg yàlla, amul njëriñ,
Dëgg yàlla.
Bu ma tëddoon kaso un an te mun fayu ma la sama xaalis, ban njëriñ la am?
Mhm.
Yow mi ma yoreel kañ ma fay la sa xaalis moo la ëppal njëriñ.
amul njëriñ.
Mhm.
Bu fekkente ne damaa détourné xaalisu état, li arrangé état kañ mooy ma fay.
Wax dëgg yàlla.
État ban intérêt la am ci citoyen bi dem tëdd kaso? Moo tax am na yu bëri yoo xam ne lu jar a xoolaat la.
Te xam nga Pape, côté boobu li ci gën a metti aussi mooy ñi nga xamante ni dañu xaw a dañu néew doole. Comme man ñaare mën nañu sax bañ a def ñu tuumaal leen wala ñu def lu tuuti. Ñooñu ñaare li ñuy daj ci kaso yi mooy gën a metti ki nga xamante ni dafa def lu rëy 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 wala mu doon keneen.
Fuuf.
Yooyu tamit dafa metti daal.
Mhm.
Mais man
Daanaka ñooñu ñoo gën a feesal kaso yi.
Réalité la, réalité la.
Nga xamante ni li ñuy def daanaka du kii.
dama bëggoon déjà ñu ñëw ci maanaam en fait ni ñu tëggee réewum Sénégal wala boog suñu réew entre exécutif bi, judiciaire bi ak législatif bi.
Baadoole.
Est-ce que c'est pas du fait que ñun ñu gën a jege wala boog buñ ko doonul sax donc régime présidentiel moom moo tax donc l'exécutif donc contre tous les autres pouvoirs? Est-ce que y a certaines personnes qui nous ñoo xamee ne que dañuy sax faral di wax ne que li gën ci réew moom mooy que parlementaire ba ëpp fa doole yeneen ñetti pouvoir yi?
Moo tax da ngay faral di dégg constitutionnaliste sax dañ la naan ñun Sénégal finalement sax xamuñu ban régime la ñu am, parce que dafa mel ni régime mixte la ñu am, régime boo xamante ni da nga ciy gis doxalinu régime présidentiel, parfois nga
Mhm.
Nu mu leen arrangé rek noonu lay dox.
gis doxalinu parlementaire.
Mhm.
Mais li nga xamante ni moom mooy seetlu bi nga xamante ni ñëpp am nañ ko, c'est-à-dire loolu réalité la boo xam ne comme li Mbaye Babacar wax ni réalité la boo xam ne kenn mënu koo bañ.
Mhm.
Maanaam baadoole yi ñooy gën a sonn ci kaso bi, parce que tey bu ñu la nee fii ñu toog di wax ak yow tey jeudi toog 28 juillet 2022 bi ma toog di wax ak yow nii, am na nit ku def ci kaso Sénégal 10 at, 10 ans te kenn atteegu ko ba léegi muy toog di xaar atteem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu ñu la ko waxee loolu noo ko mën a comprendre? Kooku bu doon nit ku siiw du yàgg ci kaso bi.
Beneen affaire la. Mhm.
Man moom damay faral di wax ni justice Sénégal dafa am faiblesse ci célébrité yi, ci nit ñu siiw ñi.
Mhm.
Nit ñu siiw jamais ñu yàgg kaso,
D'accord.
Non, xalaatoo ko.
te ñi ëpp ci ñoom balaa ñu laa atte dañ lay libéré. Xoolal fi ñaata nit ñu siiw lañ fi libéré te atte wuñu leen.
Liberté provisoire
Boo ko doon tudd compter doo fi jóge.
Liberté provisoire.
mu continuer.
Bari na.
Koo ci tudd nag mu mer. Mais xoolal nit ñu siiw yi ñaata lañ ci libéré te kenn mosu leen atte ba léegi fi ñu toll nii.
Mhm.
Pape, man seetlu bi ma def mooy comme li nga wax sànq. Gis nga yeneen réew yi bokk na ci li gën a régulariser seen réew, gën ko stabilité, mooy ni nu ragalee seeni poos ci def dara.
Mhm.
Ndax dama gis ne loo def da ngay fay, da ngay fay. Mais bu dee fii la, comme ni nga ko waxee sànq, da ngay gis koo xamante ni tey mën naa ñëw si paate fexe ba triandé ko 1 million tëdd ci, jaral na ma ma dem ñu tëj ma quelques jours wala su ñu ma tëjee léegi 1 million yooyu, 1 million yi ma triandé paate ba nga xam ne denc naa ko, su ma paatee yóbboo ba jàpp ma, damay ci laay coppati lijjanti ci génn daal di lekk li ci des.
Wallaay.
Mais noonu la ñuy doxalee ba ci wàllum suuf.
Waaw.
Da ngay ñëw jël terrain, occuper terrain jàmbur, ñu porter la plainte pour occupation illégale de terrain d'autrui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais loolu réglé wul nit ki, mën nañu ko tëj 6 mois mu génn, mais réglé wul problème bi.
Waaw, léegi après
Léegi nag li gënoon am solo ñu ne ko yow terrain bi moom moo ko, bàyyil terrain bi, joxel terrain jàmbur. Mais gars yi dañuy tëdd seen peine génn, continuer occuper terrain bi.
wala nga fay.
Léegi foofu justice réglé wul problème bi.
Ça n'a pas de sens.
Lu jëm ci wàllum xaalis, man dama ci gis ay exemple, ay cas. Da ngay gis ku dóor 100 millions ne la waaye je préfère dem tëdd sama benn 6 mois génn lekk sama xaalis.
Mhm.
Pare nañ ci, gis nañ ko.
Mhm. Bari na fi.
Non, am ba gay.
Gis naa koo xamante ne benn société la doon liggéeyal, société bi da koy jox ay milliards, ay millions yi millions, mu dem bitim réew di liggéey di ñëw, di liggéey di ñëw.
Mhm.
Te pourtant salaire am passé wul sax 150 000. Mbokkam yi ne ko yow yaa ñàkk fayda, yow sa salaire 150 000 ak li koy dajal kii yëpp, milliards yi nga koy liggéeyal yëpp, mënta fexe ba may la jox la salaire bu baax 150 000.
Mais waa ji bañ dugalee loolu ci boppam, gars yi bañ ko joxee milliard pour mu dem bitim réew jënd ay conteneur ak ay bagages, ba mu demee dellusiwul, fa la jaaree.
Waaw.
Bi mu newaat cëpp Sénégal, ñu dóor ko, tëj ko kaso, mu tëdd un an, génn lekk milliard am.
Daal fay toog. Mhm.
C'est-à-dire que problème mu xaalis ni ko justice, li ma bëgg a wax foofu mooy lu jëm ci wàllum xaalis, ni ko justice di régler du solution, baaxul.
Wallaay,
Parce que nit da lay yoreel xaalis, nga porté ko plainte, ñu dem ñu tëj ko, mu tëdd 3 mois, 6 mois, génn, pare na ci.
Mhm.
yow léegi nga ñàkk daal.
Non, yow yaay ñàkk te dan la koy jar.
Waaw, léegi
Tëdd 6 mois, 6 mois, génn doon milliardaire, jar ko.
Ah bon.
Doy na la de.
Tontu leen ma.
Ay waay,
Am na.
Dëgg la.
Ah,
Tëdd 3 mois,
dégg Pape Ndiaye.
Très honnêtement, si.
non non, wuyu leen ma rek. Tëdd 3 mois, génn doon milliardaire,
Mhm.
Kii
jaru ko.
doy na waar de, doy na waar de,
Waaw.
Mais un an sax, at sax jar na ko. Am na ñoo xamante ne jaral na leen ñu tëdd un
doy na waar de.
Jaral na leen ko de,
an kaso, génn doon
Te kaa
wallaay.
milliardaire.
ma xamal la, Pape, xam nga lu ci gën a neex mooy bu fekkente ne ni xam nañ ne yow mii xaalis bu bari nga bàyyi ci ginnaaw, boo duggee ci biir jàmm nga fay am de.
Jàmm,
Da
Waaw, du méttee
mais
ngay gis
loolu.
lu leer.
ay avocat yu la engagé sax na la kaay ñu.
Jàmm nga fay am de. Ma wax la loolu, jàmm ngay am ci biir.
Oui, moo tax wàllum xaalis ni ko yoon di régler Sénégal lu jara jara xoolaat la, parce que ba léegi plaignants
Waaw.
Mhm.
yi amaguñu solution ci wàll gi. Gars yi dañuy tëdd seen kaso, génn lekk seen xaalis. Da ngay gis koo xam ne day préférer def détournement de deniers publics, détourné ci ay banque wala feneen ak feneen millions yu baree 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 bare, nga tëdd, condamné leen, ñu tëdd seen benn 3 mois wala 6 mois wala maximum un an, daal di génn.
Mhm.
Mën nañ la condamné 2 ans, mais 2 ans yi doo ko tëdd, parce que loi au Sénégal moo bindoo noonu. Fii lu ñu la mënti tëj, boo tëddee moitié bi rek doon nga libérable, mën nga def ay yoon pour génn, soit grâce présidentielle wala libération conditionnelle ak yi ni mel.
Waaw, ak yeneen.
Léegi boo génnee, nit ki mooy perte rek,
Waaw Pape, ba ci baatin, ba ci baatin gars yi, ba ci baatin dañuy dem sax ci baatin bi
nit ki perte.
Mhm.
def loo xamante ni da ngay génn kaso bi.
Da ngay génn. Xam
Dëgg la.
Waaw.
naa ñi may déglu am na ci ñoo am na ñi may déglu am na ñu naan non, contrainte par corps a ngi fi. Maanaam nit bu lay yorelee, bu tëddee kaso, xam nga nit bu la yorelee wàllum xaalis, su tëddee kaso ba génn ci la lay fay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi boo tëddee kaso ba génn te fayoo ko, ki nga yoreel am na yoon bu mën a jaar ba delloo la kaso.
Waaw.
Loolu mooy contrainte par corps.
Waaw.
Mais contrainte par corps, gars yi dañ koy contourner, am na nuñ koy contourner.
Dafa de. Waaw.
Mhm.
Am na ci astuce yoo xam ne du ma toog télé di ko wax, parce que xam nga rek gars yi dañoo xaw a doy waar, mën nañ fa jaaree.
Oui, c'est pas bien. Mhm.
Waaw.
Mais dañ koy contourner de telle sorte que nit da lay yoreel xaalis wala mu détourner xaalis ci banque wala ci société bu mu doon liggéey, surtout société yi ñuy liggéey ak banque yi moo ci ëpp kaa,
Société, oui.
Mhm.
dóor fa xaalis bu baree bare bari, weex tal, ay millions et millions, tëdd kaso, génn, nga gis ko muy tabax ay këram di dem. Gis naa ko fii.
Ah waaw.
Léegi nit kooku nan lay def? Mës naa ci am benn cas boo xam ne waa ji dafa ñëw jooy jooy yu métti yoo xam ne société la yoroon, comptable bi détourné fa ay millions yu dul jeex, ñu tëj ko kaso, mu tëdd un an, génn, mu commencé gis ko muy tabax ay immeuble am, di louer, di am xaalisam, dawal ay 4x4 am, di takk ay jabaram yu xees pecc, di tegle.
Mhm. Mhm.
Oh.
Waa ji da ci tëg bëtam, lu mu ci mën?
C'est toujours comme ça.
Dara.
Yow mbir mi porté nga plainte, atte nañ ko benn yoon, mënoo porté waat plainte, mënuñ ko atte waat. Waa ji dem na tëdd kasoom, génn doon millionnaire am.
Mhm.
C'est
Moo tax may laaj, tëdd kaso 6 mois, génn doon milliardaire, jar na ko am jaru ko?
Dëgg la.
fii ci réew mi
Mais man
Ah gars yi,
ma ne fii ci réew mi
bëggoon naa
loolu fi am, loolu la ñuy dund.
Mm. Il faut le
doy na waar de.
mais Pape, dama bëggoon juste benn mbir muy déjà pour le cas de Karim Wade, maanaam fait justice su Sénégal, combien de temps lañ ko daajoon ne que daf ko war a tëdd, et entre 2015 ak léegi nii, est-ce que tëdd na ko ba mu jeex?
dire. Mhm.
Fenam jeex na wala des na
Alors beneen mbir bi moom mooy qu'est-ce qui a fait que maanaam en fait ñu toll ba moment bi ñu doog a am donc beneen juridiction bu
retombé ci wàllu
Boo xam d'abord Karim Wade, 6 ans lañ ko tëjoon.
beneen dëkk ñëw andi. 6 ans.
Waaw, 6 ans lañ ko tëjoon. Te 6 ans yi jeexul ba muy génn, bañ koy libéré, 6 ans yi jeexul, parce que dañ ko gracier.
Waaw, léegi
Mhm.
Ok.
Maanaam li nga waroon tëdd, grâce mooy li nga waroon tëdd baal nañ ko, mais li nga war a fay da nga koy fay. 138 milliards yi ba léegi mi ngi ci kawam.
Mhm.
Xam nga temps yii passé déggoon nga ñu gars yi waa pouvoir bi di menacer ne bu fi ne cëpp dañ koy delloo kaso pour mu fay 138 milliards yi. Donc loolu benn la ci. Ñaareelu mbir bi mooy pour tontu rek li nga laaj léegi par rapport ak maanaam, et puis bañ ko libéré ba léegi, maanaam bii du procédure bu si njëkk, procédure bëri na, décision yu génn bëri na lool lool lool, peut-être que temps bi moo ko dul maye.
Mhm.
Mais bii daa nekk rek bi nga xam ne moom moo ci mujj, parce que saa yu procédure amee, état day dem ni dama bëgg confisquer compte bancaire Karim Wade wala compte bancaire Bibo Bourgi wala compte bancaire Mamadou Pouye wala alal bi mu am fii dinañ ko yóbbu delloo Sénégal. Mais dëkk boobu danaa ne état Sénégal foo ko teg.
Mhm.
État bi day jënd verdict condamnation, verdict bi CREI ni waa CREI moo atte daan leen kat ni lii moomeel gu lewul la.
Mhm.
Justice dëkk boobu dañuy saytu xool atte bi, mais saa yu ñu ko saytoo dañ naan atte bi nga leen atte jaarul yoon. Loolu lay problème bi.
Léegi ceci étant, est-ce que Karim Wade tey jii il peut se permettre de revenir sans pour autant ñu jàpp ko comme niñ ko doon menacé, bu ñu xoolee tey décision bu mujj bi nga xamante ni génn na, bien que ñu ngi wax protocole de Qatar et que nit ñi xamuñu en réalité lan la ñu tënk ci protocole boobu?
Waaw, comme ak jaar.
Waaw, léegi problème bi xam nga fan la nekk?
État bi moom, décision yi ñu joxe bitim réew yi wane ni li nga àtte sa justice baaxul, moom nee na contrôlé wul loolu. Yoonam nekku Waaw, justice am moom boppam, amul beneen justice réew bu koy wax quoi que ce soit ni nii ngay doxale ak nee ngay doxale.
Yoonam nekku ci.
Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que état bi dafa bañ ne du ko appliquer.
Mujjee naa compliqué.
Xam nga, cour de justice CEDEAO joxe na dogal pour que ñu xoolaat la loi sur le parrainage. Est-ce que def nañ ko?
Moom.
Non.
Arrêté Ousmane Ngom, cour de justice CEDEAO am na lu mu ci wax, est-ce que appliqué nañ ko?
Du tout.
Interdiction de sortie du territoire national yi ñu signifié woon aux dignitaires de l'ancien régime, est-ce que ba ko cour de justice CEDEAO décidé, état du Sénégal def appliqué na ko?
Non.
Groupe de travail des Nations Unies nee na nañu réviser projet Karim Wade dans un délai de 180 jours, est-ce que état bi respecté na ko? Justice française débouté nañu état du Sénégal ci toutes les procédures yi ñu defoon pour teg saisir les comptes bancaires et les avoirs financiers yu Karim Wade, yu Bibo Bourgi ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que état bi respecté na ko?
En tout cas,
C'est ça le problème fondamental.
Autant de questions yi nga xamante ni yaa ngi koy posé wu, Sénégalais ñu ngi koy posé wu: est-ce que état def na ko? Est-ce que état def na ko? En fin de compte, tu te dis que décision yooyu
Mais am na yu waa bitim réew masa dogal. Mu nangu ko.
Mu arrangé
Mu
Mu nangu ko.
Waaw, yi ko arrangé.
Am na.
Quand ça nous arrange, Oui.
Am na. Kon baax na.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
May laaj laaj bu ma neex waaye.
Waaw, li may tàggatoo daal du lenn lu dul wàllum moomeel gu lewul moom. Ñi ngi koy gën a appliquer ci ancien régime, waaye ci régime bi fi nekk, l'après Macky dina xumb lool. L'après Macky, maanaam après nguuru Macky Sall, dina xumb lool. Te képp ku dul sóoraale l'après Macky, lu la neex defal.
Lu la neex defal.
Loolu leer na.
Pape Ndiaye, ñu lay jox rendez-vous semaine prochaine. Ah, liggéey bi amoon na solo bu baax, ça nous a permis de mieux cerner xëy na dossier Karim Wade et ce qui s'est passé récemment ak décision bi nga xamante ni joxe nañ ko. Donc di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Donc dañu war a dem deuxième partie, mais ñu nuyu Thioro Mokhou Mandela qui vient de nous rejoindre. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, madame Niang.
Delloo naa la ziar bu baax a baax, Salma Ibrahima Fall Niang, di nuyu également Pathé, Pape Ndiaye sama doom ndey, waaye itam sama grand frère bi nga xam ne moom mooy Mbaye Babacar Sène. Di beral nuyoo mbokku téléspectateurs yi, rawatina internautes yi nga xam ne chaque jour ci heure bi ñoom ñoo ñu seetaan.
Ñu ngi ñuy seetaan, di ñu xaar, di la xaar aussi ci la toile.
Waaw, ci kanam.
Waaw.
Bu ñu demee jël ci publicité, ñëwaat ci la toile.
Ci kanam dinañ ko faram fàccee, mais nag waxtu wi su jotee faaw ñu xool ji ñi nga xamante ni ñoo.